Sama tey gune day gàccaal sama démb, rawatina sama ëllëg, ngir sama cofeel ci moom. Di kàddu yu jóge ci madame Ndaw jëm ci monsieur Ablaye Ndaw muy boroom këram. Di kàddu cant ak ngërëm ngir na mu ko yoree ca biir këram. Bëggante balaa neex xoli ferenkulaayu ci yëg-yëg bu amul limite. Te mbëggeel dëgg bu dëggoo day leer comme une étoile polaire. Madame Ndaw ne musul mer ba mu yëkkati loxo. Lu ma bëgg moo nga ca. Teral na ma guddi, teral ma bëccëg, teral ma ci sama kanam ñaari waajur. Kii tax dara naqareetuma, fu ma ko xalaatee rek sama xol daal di féex. Te waykat ba ne:
Cey wax ma chéri, loo wax ma def su Saint-Valentin bés bi yow yaay borom.
Ba jeeg jay daw di wuti wurus, booba dama demul. Madame Ndaw, lu tax? Mu ni ma daa fekk maa ngi ngalam. Mu ni ma kii dama ko bëgg ba duma gis, moo tax ku ñëw ma faf ko siis. Mu ni ma sama mbëggeel ci moom kaar mënu koo yeb taxajul ci biis. Te damay dëkke di doon buur géwalam, ndax yéene na ma lu ëpp urus ak ngalam. Bataaxal bi yo jóge woon ci madame Ndaw jëm ci boroom këram. Mu ni lum la joxul da ko yorul, lum la waxul da koo xamul, mais yéene na la lépp ci xolam. Gàcca ngaalaamaa monsieur Ablaye Ndaw. Mbëggeel dëgg lay gis ci bii couple bu raw bi géwël yi daan tëgg. Njaboot gu barkeel, jàmm ju sax dàkk ci seen diggante. Yàlla musal leen ci pexey noonu yàqkat yi fëgg.
Bu dee tribunal love bëgg naa àtte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa li nga ma wan a tax ma dëddu sama àdduna. Benn mi.